Assalaamu aleykum mbokk yi, kon teela dibéer 29 ci weeru koor ci atum 1441 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 21 ci weeru soye ci atum 2020. 29 nag bokkul ci lim yi fàtt yi, kon bis bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sañ ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub dibéer bi nag ci boppam, liñ ciy tere rek wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaam wa min sayil asqam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen di ŋàññi siq, ndax moom day yeete julli. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu yu tegal 27 simili, tisbaar 13 waxtu yu tegal 31 simili, takkusaan 16 waxtu yu tegal 31 simili, timis 19 waxtu yu tegal 38 simili, gee 20 waxtu yu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 42 simili, di so 19 waxtu yu tegal 28 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.